Ñu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xool ci say doom, fexe dundee sa ñàkk ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar. Gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm-gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu, aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, xel mu sell la, xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
jàngalaat la, xel mu sell la, xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Yow ngëm-ngëm tax ma jubale makatu Kolobaan, takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg ci géej gi jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm.
Salaam salaam yaram bi niga. Alors on jaaraama, ça va?
Ah, ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Qu'est-ce que c'est parler?
Ah, tu parles pas wolof?
C'est parler français, anglais.
Tu parles français, anglais?
Oui.
Comment tu t'appelles?
Francfort.
Francfort, tu habites où?
Donc, moi, c'est nouveau ici, quoi.
Tu es nouveau ici?
Oui.
Tu es viens d'où?
Oh, dans la région ici, moi, c'est nouveau, quoi.
Tu es nouveau dans cette région?
Oui.
Mais tu viens d'où? Quel pays?
C'est ici, c'est Kaolack.
Kaolack?
Oui.
Ok. On veut t'amener, tu déshabilles, tu laves, porter des habits propres, tu manges, après tu reviens, ok?
Oui. Non, non, c'est bien. C'est bien.
Non, il faut que tu fais ça.
Oui, pour manger maintenant, c'est bien. C'est bien.
Pour yow?
C'est bien pour manger, c'est bien. Merci beaucoup.
Pour manger, c'est bien.
Oui, merci.
Mais pour laver?
Pour laver, donc, ouais, c'est bien. Pour
Ok, allez-y, on y va.
Association Taxawu ñu wéradi, descente non stop février 2022. Utal leen ko taraxlaay, utal leen ko taraxlaay, utal leen ko taraxlaay. Solul tubéy. Malade mental baa ngi noonu. Ñu ngi fii ci diwaanu Tunda di def liggéey bu mucc ayib, jëmale ko ci jaami Yàlla yi nga xamante ni sunu borom dafa wàcce ci ñoom tawatu wéri di xel muy metti lool. Salaamaaleykum sëñ bi, naa def waay?
Jaajëf waay.
Yow noo tudd?
Jacques.
Noo tudd?
Jacques.
Ah?
Jacques.
Jacques.
Waay.
Sa papa nu mu tudd?
John.
Sa yaay nu mu tudd?
John.
Fan nga dëkk?
Kaolack.
Ana yére yi?
Amul.
Lu tax amoo yére?
Dara.
Lu tax amoo yére?
Dara.
Ah?
Dara.
Ndekki nga?
Non, non.
Lu tax ndekki woo?
Dara.
Naaj bi fii tàng na.
Déedéet. Waay.
Ayca sama gars yi, nañ ko jël ñu ànd ak yow, suturaal la, wormaal la, utal la yére yu bees, watal la karaw gi, sangal la yaram bi. Gëj ngaa sangu?
Waaw.
Ay ñaataat?
Dara.
Bari na.
Waaw.
Ayca kon tey mu deñ association Taxawu ñu wéradi en direct Tambacounda. Ayca gis nga ko, Baye Samba nee na gëj na sangu. Nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk. Jamono bu nekk ñuy def liggéey bu mucc ayib, ay ndaw yuy jël seen ñaq dajale ko ba mu doon lim di wër malade mental yi. Lii ñu fiy def waa Tambacounda ñu ngi koy soog a gis. Soog biñ koy soog a gis moo tax muy yéem leen. Ñoom ñëpp a ngi jóg taxaw di xool ngir jaaxal leen. Kon ndaw yi Tambacounda, ndaw yi Tamba ak ni naaj wi tàngee, malade mental yi ni xas ci digg dëkk bi. Association Taxawu ñu wéradi di ci def liggéey bu am solo. Nga bàyyi xel ndax day yalwaan wala malade mental la. Laaj ko dàll yeeg yëpp.
Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mbaa lépp jàmm?
Alhamdulilah.
Papa, tur bi nan la?
Ousmane Camara.
Ousmane Camara.
Naam.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Medina Gounass.
Medina Gounass. Fii ci Tamba.
Medina Gounass fale bu mag bi.
Ah, Medina Gounass bu mag bi.
Sëriñ bi fu mu ne.
Ah, dëgg la kay. Mbaa yaa ngi si jàmm rek?
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw papa, dañoo bëggoon ànd ak yow changer la laxasaay yi. Dañoo bëggoon yow ànd ak yow changer la sa yére yi nga sol, jox la nga lekk ba suur, ñu indiwaat la te Yàlla tax.
Waaw, baax na, jaajëf. Kontaan naa ci loolu, nangu naa ci.
Dëgg la, waaw. Kon bisimilah, waaw.
Noo tudd?
Man Amadou Wuri.
Amadou Wuri.
Ba.
Ba. An ka pullo.
Demee may lay bekk. Jox ko dàll bi.
Ah, coolul coo jubul mawɓe mawɓe kan nala ton mawɓe kan tanala ton Ado Jungoma. Comment tu t'appelles? Mawɓe. Ah, handicapé la boo xamante ni dafa lakkoon loxo bi, dafa mel ni lakk bu metti la lakk, mu lakk ba ñor. Aca sama gars yi, sécurité bi, aca dañu ànd ak moom. Lii ñuy def Tamba xamuñu ko wala miinuñu ko. Ñuy woo ndawi Tamba yëpp ñu ñëw bokk ci association Taxawu ñu wéradi ngir ñu mën a taxaw malade mental yi xam ne ci ñun la ñu bokk. Nañ leen bàyyi xel bu baax a baax, muy am solo.
Ñu ngi fii ci armeel yi, fii ci Tamba. Waaw, ñu ngi ci armeelu catholique yi. Ñu expliquer ñu benn cas bu nekk ci biir, cas bu yéeme. Wax dëgg Yàlla, ci biir armeel yi day defee lépp. Armeel yaa ngi nii, dañoo fekk sax dañ ko tëj kànnaare ko, mais nee nañ ñu moom léppam ci biir armeel yi la koy defee. Ñun nit ñu fas yéene dugg ci biir armeel yi, fekk ko fa, génnee ko ci yërmande ngir toppatoo ko, jaamu ci moom Yàlla te Yàlla rek tax. Bu ñu noppee ci moom, indiwaat ko fii, ndax bërëb bii xamuñu lu ko fi dëj. Waaw, li tax mu toog fi ñun xamuñu ko. Kon buñ ko toppatoowee te Yàlla tax, dañ ko fi indiwaat te Yàlla rek tax.
Benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma, mu jaaxle lool. Heure ndekki bu jotee du ndekki.
Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Papa, siyaar nañ la.
Waaw.
Mbaa lépp jàmm?
Jàmm.
Tur bi nan la?
Suwani.
Ah?
Suwani.
Mu ne?
Waaw.
Tur bi nan la, papa? Ah. Yow, est-ce que li yéeme na de? Est-ce que père, yow ci biir armée li nga dëkk?
Waaw.
Ah? Ñaata at yaa ngi fi? Ah?
2, 3 ans.
2, 3 ans.
Waaw.
Waaw, lan moo la xiir nga bàyyi kër yi ñëw ci këru dëgg gi te sa bés jotagul? Ah père? Ma ne lu la xiir nga bàyyi ci kër yi ñëw ci këru dëgg gi nga xam ne mooy këru dëgg, waaye sa bés jotagu ci?
Jot na.
Ah?
Jot na.
Ki bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndekki jotee te ndekki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, ana tey bu heure ndekki jotee fan lay ndekkee? Bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk. Nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Ah, bul ko jànne, bul ko xalab. Yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi, ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal, di ko sacrifier ngir alalu àdduna.
Yaram bi naka mu? Lépp jàmm ah. Tur bi nan la? Boubacar. Moo dëkk Tamba fii.
Waaw, jërë.
Ah? Médecin bi nga dëkk. Ok. Léegi sigal ñu ànd yeesal la, changer la sa yére yi nga lekk, après nga ñëwaat ah. Jëlal sa cigarette.
Waaw, maa ngi nii. Waaw. Waaw, Luka.
Wala ata adi si wonam kaas mi yare. Aɗa mo bendi. Benda taw. Kono acca mo to. Ɓe yahay, ɓe jonnay conci ɓe. Aɗa woni wax.
Yaa ngi koy am de. Pourtant noonu la de, yaa ngi ko doon am de.
Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel.
Bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee, xamal ni Xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër te xamul nu mu la koy waxee, Yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif, nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndékki daal di ko koy jox te Yàlla rek tax. Bu dee heure añ noonu, bu dee heure reer noonu, moom mi nga xam ne suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande. Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel, ki ngay romb seex.
Seetaan ngeen di def filmeel ñëpp ndegam dañuy seetaan.
Bambara. Français wala bambara rek.
Kii chauffeur la woon, kii chauffeur la woon, affaire bi dal ko rek mais yàggul mais
Baal ma. Caat caat wax la grand bi kaay mu kii la jox la tabac affaire yooyu waaw. Borom baax la.
Yaa ngi cool. Waaw, dañoo bëggoon nga ñëw ñu changé la yëre, jox la jege jean bu baax nga lekk, ñu jox la cigarette nga ñëw.
Voilà, nga ñëwaat quoi, da lay jox tabac weccet, dégg nga. Waaw, dem leen.
Waaw, jógal.
Caatooy caat.
Kii chauffeur la.
Ànd ak moom.
Affaire bi ko dara sax yàggul, kii chauffeur.
Lu ko bu la jubee nga daw ko, xanaa gëmoo li Yàlla wax. Nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof def la, def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delke, ñun ñoo ko bokk.
Jàppel ni sa baabu tawat la dafa waab, warul du lekk du naan du am fa mi fanaan.
Li ñu fiy daj ci keneen ku dul ñun mënoo koo daj ndax xamuloo lu ñu fiy daj. Ay waay, man dof bi namm naa saay mbokk, waral ma leen. Waaye ñoom de boo demee ñu toog dañoo jàpp ni dama faatu, moo tax ñu fàtte ma. Ay waay, man dof bi namm naa samay mbokk.
Ana Adama.
Man de dama sàgganoon di sol yëre yu bon lool. Ma ne man de rab bu bon wii ma amee, li ma ko indil mooy sama yëre yu bon yi ma daan sol ba tax rab bi nag ma. Xool ma toll naa fu ma war a amee jëkkër, waaye nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex, ñoom xooluñu xale la wala mag laa. Léeg-léeg juróom-ñaari nit da dem
Wuri may ma, wuri may ma.
du ma mën a wax te du ma ko mën a kalaame ci yoon. Ay waay, ñun dof yi jële leen ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër.
Mën nañoo dajale.
Waaw.
Ma ne léeg-léeg nit ñëw jël sama tànk bi dagg ko ngir sëriñ ba ko ko digal, xanaa fàttalikuwul yomal xiyaam bu ñu taxawee ca kanam borom bi.
Mos nañ ko jàpp.
Ma ne man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waaw, man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma, lan laa def Yàlla?
Mbay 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 eh.
Ba mu yàgg ma ne sax loolu day yàq sama ngëm. Tawat bii ñu Yàlla teg, ëllëg yomal xiyaam àjjana la ñu jëm. Léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dal, ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun. Ci ñun. Waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Dañu leen di xas, di leen saaga, di leen tufli, waaye kenn ci ñoom du ñu seexlu. Ma ne ñun dof yi dañu leen di xas, di leen tufli, di leen dóor, di leen saaga, waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali. Ndimbal koo tane la, waaye ku la tane war laa dimbali. Ma ni amu leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wér am nañ solution.
Gëstu leen ko ci mbedd mi, gëstu leen ko ci sedd bi. Ki nga gis mbedd mi di ko xoole bëtu dof bi, dafal ci moom.
Daal di jël aw xeer daal di koy sànni, mu bañ, nga muñ te Yàlla rek tax.
Kaa leen sécuriser bâche bi waay.
Maa ngi man dof bi, maa ngi leen di ñaan, kenn ku gis kenn ci ñun,
Na taxaw ma photo ko.
ku ngeen gis ci ñun, na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk reeru ndekki. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, bu dee ñaari ñaan, ku ngeen gis seen buntu kër, na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, ku ngeen gis ci nawet bi seen wetu kër, dimbali leen ko. Bu ngeen ko mënta fat sax, wutal leen ko baas bu ko diis.
Ayca ñu mën a wat nañ wat.
Ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi, na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu.
Non, day metti de. Mais bu tooyee après nettoyé ko fii, ndox mi day jaar.
Saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen néeg yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Pape Niang la di njiital association ànd taxawu ñu wér di te Yàlla rek tax, waaye jiite assistance sociale bu AATGW social. Ñuy dimbali jaami Yàlla yi guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñuy nekk ci aajo jaami Yàlla yi. Waaye xam ngeen ni loolee bu doon sunu jëmm ji kese du nu ko mën, waaye bu ñu nekkee ci malade mental yi ànd ak association ànd taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni sunu borom moo ma tegoon nattu, ma defoon benn accident bu ndaw, sama loxo bi damm. Yàlla dogal na tàqalikoo naa ak li nga xamante ni moom moo di tabax bi nga xamante ni moom la ma médecin yi tabaxoon, waaye ba tey douleur baa ngi fi, waaye du tee ñu ànd rek liggéeyal Yàlla guddeeg bëccëg, suba ngoon, ndax ñoo opté jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Ñu tàmbali ci mois de février bi descente non stop février 2022 ak cas urgence sur le terrain. Ngir lan? Bis bu Yàlla sàkk ñuy wàcc ci terrain bi guddeeg bëccëg, suba ngoon. Tey jii nag di bis bu màgg, di bis bu sell, rawatina bis bi nga xamante ni moom la ñuy ñëw fii ci diwaanu Tambacounda, bi nga xamante ni Tamba c'est la capitale des malades mentaux errants. Fii ci diwaanu Tambacounda li fi nekk jéggi na dayoo, li fi nekk doy na waar, li fi nekk yéem nañu ñun ñi nga xamante ni ñoo yàgg di liggéey ci malade mental yi. Daan nañ ko dégg ñu koy wax naan ñu da ngeen bis bu ngeen demee fii ak demagu leen Tamba gisagu leen dara ci malade mental yi. Waaye di jaajëfalaat bu baax a baax membre association taxawu ñu wéré di ñi nga xamante ni saa bu ma gestoo gis leen ñuy bàyyi seeni liggéey. Xam ngeen ni tukki boo xamante ni 8 fan ngay am ci àll bi, boobu ba léegi du dërëm boo xamante ni salaire la bu ñu leen di fay, du neexal, du dara. Léeg-léeg sax ñuy am jafe-jafe lekk wala naan, muy metti lool, day di tar, waaye dañ koy muñ ngir malade mental yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd mi. Waaye mënuñoo sant gërëm te sant ñu ki nga xamante ni moom moo di grand Griff Sougou, di l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait, ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar, ki nga xamante ni mooy Mame Khadim Amar, waaye plus particulièrement ki nga xamante ni mooy sama mag, sama référence, sama xarit, sama idole ci baax, ci jaamu Yàlla, ci bëgg liggéeyub Yàlla bi, Te Yàlla rek tax, muy soxna Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, nekk fële ca diwaanu États-Unis. Di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni mooy grand Makumba Gueye ak maman Rose Mbaye, ñi nga xamante ni jàppale nañ ma ci lii nga xamante ni ñëw nañ def si ko fii ci Tamba. Li nga xamante ni def nañ ko ci frais, ci matériel yi ñu jënd, ci transport bi ñu def, ci dund bi ñu war a dund fii, ci lekku malade mental yi, ci yëre yi, ci dàll yi, ci tubay yi, ci boisson yi, ci ndox yi, lépp lépp egg na 1 500 000 te dellooguñu fi nga xamante ni moo di Dakar. Ñu fas yéene liggéeyal Yàlla fii ci Tambacounda, liggéey bu am solo. Képp koo xamante ni Tamba waa nga te nekk fii ci Tamba, ñëw leen yéen jeunes yi, ngeen bokk ci association Taxawu Ñu Wéradi, ngir ñu mën a sauver malade mental yi, ngir ñu mën a bàyyi xel malade mental yi, ngir ñu mën a jàllale sunu message te Yàlla rek tax. Dama yaakaar ni état Sénégal, bu fekkente ni ñoom ñi ngi ubbi seen i gët di xool, war nañoo xamante ni association Taxawu Ñu Wéradi lii ñuy def ñoo mérito ñu jox ñu centre réinsertion sociale des malades mentaux. Association Taxawu Ñu Wéradi mérité na centre boo xamante ni c'est pour les malades mentaux errants, parce que Tambacounda fii li fi nekk kenn mënu koo wax ba mu jeex. Li fi nekk doy na waar. Benn voyage lañ dafa gum tey ci altine bi, waaye gis nga ko, malade mental yi bari nañ ba jéggi dayoo. Waaye ñi ngi jaajëfalaat bu baax membre association Taxawu Ñu Wéradi ñu àndal, volontaire wu engagé wu, ay jeunes bénévole di liggéeyal Yàlla te Yàlla rek tax. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Metti na nag, day metti. Tamba dafa tàng jër, waaye du ñu bàyyi, du ñu tàyyi, bu ñu sonnee sax du ñu noppalu, ndax xam naa ñi ñu àndal. Di jaajëfal waa social bu Italie, di jaajëfal Baye Mansour Diagne, di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni mooy Baye Mortala Kourous Ndiaye, di jaajëfal mboolem membre yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi, waaye plus particulièrement Baye Baylo Camara, moom mi nga xamante ni moo ñu dalal bi ñu dalee fii. Moom moo ñu boole ku ñuy toggal barkelu, première barkelu yi mu def ci ñaqam bu baree bari. Waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk si fii, ñuy ay membre ci association Taxawu Ñu Wéradi, ku ci mel ni Baye Modou Gueye, ñoom Serigne Fallou ak madame Gueye ak mboolem koo xamante ni yaa ngi fii ci diwaanu Tamba. Association bi tey mooy premier jour fii ci Tamba, du ñu bàyyi fii ba lundi, ñoo ngi ci lundi ba vendredi sur le terrain, non stop day dem.
Dafal ci moom yërmande, ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Baay waslu ci àq moom dundam dafa wéet, nañ ko jël taf suñu wet, toppatoo ko bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee, xamul fu mu jëm, dafa takkali koog sagoom, nañ ko yërëm, jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man, na ci ku ne dugal loxoom te Yàlla rek a tax. Surtout ma yow état, tu dois régler sa cas, am nga ci part de responsable, ndax yéen a ñu jiite, li waroon a doon seen yitte, jàppale malade mental yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare, soli askan bi de loin, toog seen bon coin, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci torox tànge, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci tumuranke, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci loraange.
Moom dafa xiif, dem na feeñu dàkk ko ba noppi jànni ko, nangu li mu yor toroxal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Président Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey ñu ngi fii si Tamba. Luy waral suñu teewaay si descente bi mooy dañoo ñëw pour ànd ak Pape Niang pour liggéeyal si Yàlla. Pour liggéeyal si Yàlla moo tax ñu jógee Dakar daw ay kilomètres kilomètres. Ku ne xam ne Tamba tàng na, sori na, metti na, mais liggéeyal Yàlla suñu borom bi jaar na ko. Moo tax ñu ñëw fas yéene fee am 5 jours pour liggéeyal Yàlla, jëflanteeg malade mental yi. Ba bu ñu wanee ginnaaw ñoo xam ne daal waa an taxaw ñu wér di jaar nañ fi pour liggéeyal Yàlla. Waaw, moo waraloon tey suñu teewaay fii si Tamba. Merci. Ah, xanaa am kontaan lool ak mbégte ak xol bu sedd guy lool lool lool. Kontaan nañ contentement boo xamante ne xamuñ sax nu ñu mën a expliquer li nekk suñu xol yi, parce que li ñuy dund dafa neex trop trop, macha Allah, parce que ñun amuñu lu dul malade mental yi. Bu ñu leen jàppee war leen a yeesal, bu ñu setee suñu xol day sedd guy. Te ku ne xam na ni Tamba mooy capitale malade mental yi. Waaw, jaajëf.
Nuyoo si liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool.
Ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële, di ñu yóbbu ci hôpital yi, di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa ànd taxawu ñu wéradi am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu. Jaar naa ci moor xaw ma nu mu sant, nee na ma jaar ngeen fa. Jaar naa ci Ayda xaw ma fu mu dëkk, nee na ma jaar ngeen fa. Liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen, ndax jële ngeen ko ci mbedd mi, fat ko faj ko ba mu wér.
Dama xay noo tudd? Ah, doo ma wax noo tudd? Doo ma wax noo tudd?
Aline Konaté.
Aliou Konaté nga tudd. Yow foo dëkk?
Sébikotane.
Sébikotane nga dëkk?
Gandiaye.
Gandiaye. Lan ngay def Tamba?
Dara. Dara.
Kañ nga ñëw Tamba?
Ñëw rek comme ça.
Kañ nga fi ñëw laa wax?
Xam.
Koo àndal bi ngay ñëw?
Ay dossier.
Ay?
Ordre de mission.
Yow sa yaay mi ngi dund?
Dee na.
Depuis kañ? Waaw, waxal ci Waaw, waxal ci sa papa nag moom anam moom?
10 ans, 10 ans.
Waxal ak man yaay booy yow it. Sa papa moom anam? Ah, dama waxal sa papa. Ah, sa papa mi ngi dund? Ah. Kum wa rahmatullah. Waa ànd taxaw ñu wéradi TV ñoo ngi leen di siyaar, ñoo ngi siyaar mboolem kuy seetaan ànd taxaw ñu wéradi TV, di am mbégte bu baax a baax tey jàkkaarloog yéen fii ci Tamba. Ah, mu nekk loo xamante ne nii commencé woon nañ ko depuis le 1er février, mu nekkoon descente non stop, nekk liggéey bu yombul, ndax li tax yombul mooy boo ci naree ànd da ngay bàyyi sa liggéey, da ngay bàyyi sa yitte yëpp ngir lan? Defal Yàlla, liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi nga xamante ne ñoom xàmmeewuñ février ak janvier, ndax Yàlla tàqale na leen ak seenum xel, ñu nekk ci mbedd mi. Defuñu Yàlla lu tax mu def leen noonu, ñun defaluñu Yàlla lu tax mu def ñu nim ñu def. Ah, ñu nekk jaam ñoo xamante ne nii nag liggéeyal Yàlla rek a ñu ñor, di ko bàyyi Pape ñaa di waxee gaalug bàkkaar, ñu def bàkkaar yombuñu lool, waaye fi mën a tuubet bari lool, ñu tànn ci dimbale jaami Yàlla yi ci mbedd mi. Bi nu ko commencé ak léegi Dakar la ñu ko commencé, mu nekk liggéey bu am solo. Waaye li tax liggéeyu Tamba bi am solo mooy c'est la première fois ànd taxaw ñu wéradi di ñëw Tamba. Bi mu fi ñëwee ku nekk gis na ne benn voyage la gaa yi def, liggéey ci loo xamante ne nii kero sànq bi ñu demee ci terrain bi bay ñëw, li ñu indi ci ay malade bari lool ci benn voyage. Boole ko borom moto yi sax léeg-léeg ñu romb benn malade yàpp ko andil ñu. Loolu li muy signifié mooy Tamba dafa bari ay malade mental. Carrefour la tey, ñiy jóge Guinée, ñiy jóge Mali, jël seeni malade mental yàpp ko ci oto daw ba Tamba nga sotti ko fi, dëpp bàyyi ko fi. Mu leer na ne la fii nga ko indi amu fi ndey, amu fi baay, amu fi rak, amu fi xarit, amu fi doom, amu fi jarbaat, lu dul ñan waa ànd taxawu ñu wéradi. Ñu liggéey ba liggéey bi war a jeex des benn semaine, ñu ne ñan nekk Tamba te yëg ne ñun ñooy seeni mbokk, faaw ñu seeti leen. Ndax dem nañu Kaolack, dem nañu Mbuur, dem nañu Tiwaawoon, dem nañu Touba, daanaka li ñu dem ci ay dëkk kenn xamul nu mu toll. Boobu ba léegi ñëwuñu Tamba, Yàlla dogal ko nag ñu fi door a ñëw. Ku xool li nu fi jot a liggéey ci subaak léegi nga xam ne ndekete dëkk bu ñu waroon a ñëw la bu yàgg, waaye Yàllaay dogale nii. Jàmbaari Yàlla yi nga xamante ne ñoom liggéey bi rek a leen ñor, bàyyi seen yitte yëpp, waroon a mën a am ay soxla, waroon a mën a xëy liggéey, waroon a mën a xëy lijjanti ci xaalis, ñu ne déedéet. Am na koo xamante ne nii xaalis bi mu am sax xamul nu mu koy def, ndax lan? Àndut ak xelam, xamul lu mu bëgg, xamul lu mu bañ. Bu seddee ci biti lay fanaan, bu tàngee ci biti lay fanaan, bu soluti yére mi ngi ci mbedd mi, bu solee ay yére mi ngi ci mbedd mi. Nun ko mën a dimbalee mooy fekk ko ci mbedd mi, xool li mu yittewoo ñu defal ko ko. Ngir kan? Yàlla rek. Defuñu ko ngir kenn, kenn yabaluñu, kenn waxuñu nañ fi ñëw. Ñoo xool ba xam ne Tamba yelloo na ab descente, ñu ñëw def ko fi. Kon membre yi nga xamante ne ñoo jaayante ñëw ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñ, ñoo leen di ñaanal suñu borom gën leen a dëgëral, ndax soobu nañ liggéey boo xamante ne nii mas naa ko wax Baye Pap ne ko gis nga boo sooboo ci lu dul jeex da nga ciy demee xel, waaye bul ci demee ak xaal, te xam na ne li ñuy liggéey du jeex.
Danañ ci nekk ba jóge fi. Ñi ngi ñaan Yàlla buñ fi jógee sunu njaboot yeggale ko, ndax xam na ne du mas a jeex. Bu nu sañoon buñ fiy jógee day fekk malade mental jeex ci àdduna bi, waxuma Sénégal, ndax suñu objectif du Sénégal. Ndax tey association Ànd Taxawu Ñi Wéradi international la, àdduna bi daanaka dëkk boo ci dem am nañ fa membre. Te loolu li ko waral mooy liggéey bi ñuy liggéey lañ bëgg a xamle ne yemuñu Sénégal. Fépp fu ci Yàlla boole dinañ fa dem def fa liggéey bi Yàlla bi ñu war a def, ndax ñëpp ay doomu aadama la, ñun ñëpp ci suñu borom la ñu bàyyi ko. Kon wax dëgg fa Yàlla, ci subaak léegi liggéey bu rafet bi ñu fi def, ñi nekk ci yére yi, ñi nekk ci togg yi, ñi nekk ci wat bi, ñi nekk ci lañset yi, ñi dem ci terrain bi, malade yi di leen dóor, mais teewul da nga leen di dóor ba pare ñu lay neexal ngir lan? Bëgg laa defar rek loo xamante ne nii boo génnee ba toog di nga xam ne ñii kat bi ñuy ñëw ci man ndakate jàmm dong la ñu ëndaalee. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, liggéey bi rafet na, rëy na, taaru na. Wax dëgg fa Yàlla, ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan nag dëkk fii ci Tamba ak feneen fu mën di dëkk, nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk. Malade mental boo romb ci mbedd, ci kër la génne. Dafa am benn waay boo xam waxtaanee nañ ko sànq man ak moom, mu ne ma li ma gën a jaaxal, waxuma sax nga nekk malade mental ñu génn la, waaye même boo desee ci biir kër gi, waa kër gi duñ bokk ak yow ndab lu ñuy lekkee, xalaatuñu ko. Mu ne ma loolu rek mën na yokk ak ndof, parce que nan ngay dëkkee ci kër, nekk feek sa papa ak sa yaay, say mag, say rak, daan toog ci bool biñ daan toog di lekkandoog ñoom, di naanandoog ñoom, ba bis jot nga xëy ñu tibbal la bool ne la demal toog ne. Loolu dara gënu koo ñaaw. Loolu la Njaga Mbay di wax, daw ko wéradi, bul ko daw ba mu xam ko, mën naa yokk la koy metti. Loolu nag daanaka bari na ñoo xam ne tey seen malade mental toll na foo xam seen i mbokk leen ko yóbbee. Nañu jëlaat malade yi delloo ci kër yi, nañu dëkk ak ñoom, nañ leen di sang, nañ leen di jox ñuy lekk. Gis nga ñun liggéey bi ñuy def, wallaahi asim, bu fekkoon ne ñu am mbokk yoo am malade mental téye nañ leen, ñun du ñu liggéey. Kon du ñu liggéey ndax du ñu gis malade buñ dimbali. Kon buñ ko mënee def ba mën a toog, buñ toogee ab descente war a mën a wàññi ne tey jàpp nan 20 et quelques malades mental, c'est parce que kon ñi ci kër yi dëkkoowun seen i mbokk. Kon nag ñun ñi nga xamante ne ñun lan dese ci kaw suuf, ñun de fas yéene nañ cee nekk ba suñu ruu yi tàqalikoog suñu jëmm yi. Ndax loolu fi mu ne nii dafa bokk ci liggéey bi nga xamante ne Yàlla dana ko fay, ndax jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ni ko Baye Pape di waxee, jox benn tibub ceeb jaam bu xiif moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkka. Kon dañoo war a xamle ne leel ku xiif màgg na. Loolu la suñu borom bëgg a xamle, da lay xamal ne leel ku xiif màgg na. Ana nga fekk nag ki rafle, xiif, mar, sonn, amul fu mu tëdd, lim sol bu la rombee fii ngay gis ay awraam, nga fekk ko foofu jëlee ko, donte da lay dóor, donte da lay xas, donte da lay saaga, donte day xeex ak yow, da nga fexe ba ànd ak moom ci rythme boobu, dimbale ko, solal ko ay yére, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, waxtaan ak moom, fexe xam fu mu dëkk. Boo ko mënee delloo ji sax nga delloo ji ko. Kon gàcce ngaa la ma ànd taxawu ñu wéradi yi. Seen liggéey bi li ma waxoon rek du liggéeyu doomu aadama. Wallaahi lasim, boo ci demee ba ci biir ngay xam ne lii ngeen di liggéey nit du ko liggéey. Liggéey bi ku Yàlla nëmmu ta fay ëllëg, waxuma la bokk ci, waaye doo xam sax ku ci bokk. Liggéey bi ku Yàlla nëmmu ta fay ëllëg doo xam sax ku ci bokk ba ciy bokk. Kon ñi ci bokk nag ñoo war a góorgóorlu, xam ne saytaane waxut ak ku jëmul ci Yàlla. Gis nga képp ku eew ci yoonu saytaane, saytaane siqatut ak yow dara, da lay ba ngay dem, ndax xam na ne yow yaa ngi fi mu bëgg. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo dog buumu njaam gi ne Yàlla rek la ñu dëmmal, ñooñu la saytaane amal problème. Ñoom nag problème bi nu war a am mooy ñun saytaane du man ci ñun dara. War nañ ko dàq ci suñu biir, ndax danoo war a xalaat ne ñi ñuy fekk ci mbedd mi li ñuy bari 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 buñ doon daje ci croisement bi ñoom ñëpp duñu xeex. Xam nga lu tax? Dañoo bokk lu ñu fu ñu nekk, bokk lu ñuy dox, te ki leen ko boole séddalewu leen, ñoom mënu ko ñu koo séddoo. Kon ñun ñi nga xamante ne ñun it ñooy dem ci ñoom, li ñu bokk dañ ko war a xam ba xam ne ñun dañoo war a bokk ndey bokk baay, di yëkkateendoo, di tegandoo, di ànd ci li nga xamante ne ñun ñëpp dañoo maase war koo def. Bu ñu tikkee ci terrain bi, ku nekk xam ne buñ nee la sax toogal nee di tibbe fee soof di sutti fee, xamal ne mooy sa liggéeyu Yàlla keroog ci terrain bi. Nga gëm ne ci laay nekk te ci la ma yàllay fay. Terrain bi lu la ci jox, bu nee la sax lancet buñ jël demal suul ko, lancet buñ dindi demal suul ko, parce que loolu mooy sa liggéey keroog ci liggéeyu Yàlla bi, te ci la la yàllay fay. Ku ci nekk comprendre sa morom, xam ne ànd la boo xamante ni bu jeexee ruuyee tàqali ko. Kon dañ koy rafetal, teg ko ci yoon, teg ko ci dëgg, teg ko ci njub, bokk ndey bokk baay, ànd yëkkateendoo tegandoo, ndax liggéey bi rafet na ba pare, rafet na ba pare te mënatul ñaaw. Kon nag wax dëgg Yàlla commencement bi xam nañ ne moom ni mu demee nii, bu ñu continuer xam naa ñun ñi ci wanag bi moom di ngeen ci jël kenn yóbbu hôpital, ndax xëm mën na faa am, ndax maladie teel naa bari te xam naa ni commencé gun. Waaye nag loolu ñun mooy suñ jàmm, buñ sañoon buñ fi génnee kenn dootu xool malade di ko xàmmee ci yére, ci tilim, ci xiif, ci rafle, ci lu mu mën di doon. Ñoo ngi ñaan Yàlla bala ñoo génn Tamba malade dootu fi sol lu tilim. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na nu ko defal. Ñoo ngi sant ñëpp, Di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf, salaamaaleykum.
Lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj, lu dul di ma toroxal ak a sànnee ka saaga. Léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal. Sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa, ay waay man dof bi jaaxle naa. 2 weer a ngi nii lekkuma naanuma. Loolee tax yéen ngeen fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali. Ay waay man dof bi namm naa saay bokk, wala leen ma ma dellu ca mbedd mi ñu dëkk du kër. Ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne. Yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma, tey jii li ma dal ana lan la def ci yow?
Ngeen lumière dina sax jàppale ko ngeen
Waaw, ñu sant Yàlla d'abord ci wax ne que am na différence bu bëri, ndaxte malade yi ñu gis tey jii, ku leen gis xam ne que bu dee sang mus nañoo sangu it géej na. Koo ci gis macha Allah tilim na, melokaan yi doy nañu waax, yére yi xotteeku nañu. Am na si ñoo xamante ne boo leen laalee képp rek seen yére xotteeku, nga xamante ne yàgg na ci seen yaram. Ñuy sant nag ñëpp ñi nga xamante ne ànd nañu ak ñoom jóge Dakar ñëw ba fii Tambacounda, ay kilomètres yu bari la, bàyyi suñu ay njaboot kër ga, waaye nag fas yéene rek jaayante ak Yàlla te Yàlla rek tax, di si sàkku rek ngërmande suñu borom. Yu jéggalu bu baax a baax nag si baat bi, dañoo xaw a soj rek. Waaw, di wax nekk instant bi moom ma ñu ngi fii nii premier jour bi déjà toppatoo nañu 22 malades, te tey teeluñu xëy ndax chaque jour commencement bi day xaw a difficile, mais xam naa am nañu yaakaar ne balaa ñoo ñibbi Dakar incha Allah dinañu toppatoo malade yu bëri soobee Yàlla.
ci subaak léegi ñaata malade mental ngeen fi toppatoo ci wàllu jigéen ñi, ci wàllu góor ñi, ak ndax toppatoo malade mental yi dina jafe ci biir wanag bi, nu ngeen koy dundee yéen ñiy dugg ci wanag bi léeg-léeg di sang jigéen ñi, naka ngeen di dundee ci wanag
Waaw, day metti bay as, parce que déjà nit ki indi nga ko mais miinul sangu, maanaam am si ñoo xamante ne xamuñ lan moo tax nga leen di dugal ci wanag bi. Il faut nga indi jumtuwaay yi ngay sangee ndox meeg yooyu noonu, ñu doog a comprendre ne que da nga leen bëgg a yeesal. Su boobaa foofu noonu àll bi dañ koy dalal, mais nii nii rek day metti. Te fii si subaak léegi toppatoo nañ fii 22 malades, 22 malades lañ fi toppatoo, ñett ñoo si jigéen.
bi? Waat ngay liggéey di bàyyi fi li ngay liggéey.
Nan nga gisee teewaayu volontaire bi, membre association bi volontaire xew ci descente bi nga xamante ni Tamba ak ni mu tàngee, ñu woon ginnaaw lépp ni une semaine dañ koy jaayanteeg Yàlla te Yàlla.
Waaw, di sàkku ngërmande Yàlla rek comme ni nga koy defee, ndax damay dégg Baye As di wax naan bokk naa ci association An Taxaw Ñu Wéradi rek doyul, di cotiser rek doyul, waaye dañuy bëgg chaque fois ñi nga xamante ne bokk nañ ci association bi ñuy jaayante di teew, donte yombul ndax jot amul, waaye da ngay bàyyi dara def dara. Ñun nag dañu ñëw fii nii volontaire ñëw Tambacounda ak tàngaay bi rien que pour sàkku ngërmande Yàlla, te bëggoon jeexal février bi comme niñ ko tàmbalee woon, ñu am yàq, ndax yaakaar naa bi ñuy commencé bi ñu koy waaj ñu ngi naan bu dee duñ ko mën nañ ko def 2 fan par semaine, ñu ne déedéet, dañuy ne un mois non stop. Looloo tax nag ñu ne dañuy jeexale semaine bi des ci diwaanu Tambacounda. Ñun ñi nga xamante ne woon ñoo àndoon ci commencement bi ñëpp ñi ngi fi tey jii si tey. Kon li ñu doon sëmb Dañ ko mën moo tax ñu def ko. Looloo tax ñu suñu teewaay fii si Tambacounda.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ànd taxaw ñu wéradi, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ci turu yaa Fama Thioune. Wax dëgg Yàlla, ndax moo ñu jiite ca Kaolack, jiite bu rafet, wax dëgg Yàlla ñu topp ci gannaawam. Moom tamit léppam ak royuwaayam yëpp di doon Baye Pam ñaa, mu jël lépp jox ko Baye Pape. Kon ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di la ñaanal jàmm yaa Fama fa nga nekk. Man la soxna Yaay Fall, jógee fii ba Kaolack. Di wax ne Baye Pape liggéeyal Yàlla bi rek, comme ni ñu koy jàngalee saa su ne, ne liggéeyal Yàlla moom jarul sonn, jarul tàyyi, ndax ëllëg fayu yomal xiyaam la ëllëg. Kon fayu ëllëg moo gën fayu fii. Loolu moo tax ñu ci xar suñu bakkan di ci liggéey, di nekk ci terrain bi. Ku ne xam ne ne Tamba tàng na, waaye ñun yëguñu loolu yëpp. Jërëjëf Baye Pape.
Ban analyse nga def ci membre yu volontaire bàyyi seen kër, bàyyi seen njaboot ga, war a nekkal Yàlla 8 fan ci àll bi te amul salaire, nan ngeen koy dundee?
Waaw Baye Pape, lii daal man li ma ko tuddee mooy jiyaar laa ko tuddee, ndax ku ne xam na ne Tamba tàng na, waaye dañoo jaayante nekk ci liggéey bi. Te kenn ci nekk ci ñun am nga ak njaboot goo bàyyi, soo bàyyiwul njaboot am na lu la war sa kër, waaye loolu lépp dara ñoruñ ci lu liggéeyal Yàlla bi, ndax dañu cee nampatal comme ni ñu ko waxee saa su ne, ndax mënoon nañoo dem liggéey bu dee journée 5000 sax ñu am ko, waaye liggéey bi dafa nekk loo xam ne suñu bëgg-bëgg la, dañ koy yëg. Te wax dëgg Yàlla dañ ciy gis suñu bopp bu baax a baax, ndax ki nga xam ne mënalul dara boppam nga jël ko ci mbedd, sang ko, solal ko yére, loolu yaakaar naa mbégte suñ mbégte la war a doon. Loolu daal moo tax ñu jógee ba Kaolack, ñuy jógee Dakar ñëw ci liggéeyal Yàlla bi nii. Jërëjëf Baye Pape.
Waaw, comme niñ ko doon déggee biñ ñëwee it noonu lañ ko gisee, ndax Tamba dafa bëri malade, dafa bëri malade ba pare dafa tàng aussi, wax dëgg Yàlla. Mais biñ ñëwee moom def nañ fi liggéey bu am solo. Sunu première voyage oto bi fees na dell, malade yi indi nañ leen fi, métti na nag torop ndax xamuñu ko, ñu ngi soog a gis lu mel nii fii ci Tamba. Mais maîtriser nañ leen, sang leen, solal leen, daggal leen seen i wee, jox leen ñu lekk, ba ñu ngi nii dugalaat leen ci oto bi, war leen a delloo ku ci nekk fi ñu la jëlee woon. Seetaan bi ñu leen di seetaan, romb bi ñu leen di romb, bañ a bàyyi xel bi ñu leen di bañ a bàyyi xel, bokk na ci li ma gën a métti. Tey Sénégal waroon nañ dépasser lii, tey waroon nañ dépasser fii. Tey Sénégal waroon nañ dox ci mbedd Sénégal yi doo gis malade mental. Pourquoi ñi ngi joxe ay xaalis di ko def ci ay xawaare, di daje ay grand théâtre, di def lu nekk, di organiser lu nekk, mais bàyyiwuñu xel malade yi. Tey bu ñu defoon sacrifice tabax benn centre boo xam ne pour malade yi, ñun mun nañ def li war lépp, jëlee ñëpp ci mbedd mi yóbbu leen fa, taxawu leen, di leen toppatoo, di leen toggal, di leen fóotal, di leen sang, di leen yóbbu hôpital. Loolu boo gisee gars yi di ko def ñoom ñëpp de xaalis lañ ciy wut rek, jaamuwuñ ci Yàlla. Parce que malade yi tey nuñ bëree Sénégal, ñaata nit ngay dégg ñu naan damaa yor association damay toppatoo malade, te boo demee koñam gis ay malade yu tilim. Affaire bi du wax, jëf la. Depuis ñu commencé ba léegi ñun ñu ngi sur le terrain, xaaruñu ku ma Samba, xaaruñu ma Demba, ñu ngi dem. Ku ñu ci fekk si nag dañuy ànd ak yow dem, du tee ñu ànd ak yow di taxaw wala di la topp. Suñu liggéey nga ñu fekk, dañuy ànd ak yow dem. Moo tax jamono bu nekk rek dañuy lancer message, te ñun message bi ñuy lancer dafa mel ni président da koo dégg tànqam lu ko wala boog déggu ko, ndax lii ñuy def seeni mbir la, ñoom ñoo ko waroon def. Kon boo amee say doomu réew yu volontaire bàyyi lépp yi caaxaan taxaw sunu doomu réew yi nga xam ne tey ñoo nekk ci mbedd mi, ñu abandonné leen, kon moom waroon na def benn pas. Bu dul dara sax mu créer centre, bu ko équipé wul sax na teg centre rek na ñëwaa ànd taxaw ñu wéré di centre baa ngi nii seetaan ñu. Dinañ jaayante ba lépp lu war ci centre bi dina fa am, te dootuñu gis benn malade mental ci mbedd bi.
Loolu soo la ko waxee dañuy xam ne dëgg la, ndax ba ngeen dooree association beeg léegi du dërëm boo xamante ni mës naa bàyyeekoo ci gouvernement ñëw ci association bi, ndax loolu lu war la?
Non, warul, wax dëgg Yàlla warul. Waaye nag ñun xam nañ ni ñoom rek nekkuñu fi, ñoom rek yoruñu dërëm, ndax am na ay jaamukatu Yàlla bonne volonté yoo xam ne ñi ngi fi. Tey lu ñu am ñi ngi ko ciy def te Yàlla rek tax. Gis nga dàll yi, gis nga yëre yi, lépp ay bonne volonté yoo xam ne ñooy def seen dërëm, seen ñaar dërëm, ñu nit lu ñu am ñu boole ko si dem jënd ay yére pour ñoom. Mais tey état waroon na ci dugal loxoom, waroon na ci jàpp kéemte lay kàttanam. Ñaata at association baa ngi ci territoire u Sénégal, dëkk bu nekk dem nañ fa, fu nekk dem nañ fa di liggéey, ba tey deful benn pas. Mais xaaruñu ko ko, waaye tamit séntuwuñu ko fa moom. Mais moom dafa am lu ko war te da koo war a def, ndax jaamu Yàlla yi nekk ci mbedd bi ñoom la war ñu toppatoo leen. Kon bu demee ba ay doomu réewam jóg di leen toppatoo, kon ñoom war nañ mën a créer même bu dee benn centre, ñu jëlee ñii ci mbedd mi dugal leen fa, ndax Sénégal avancé jëm ci kanam.
Dëgg-dëgg association taxawu ñu wéradi yan jafe-jafe la am?
Waaw, jafe-jafe yu ñu am bari na, bari na. Pour ñu déplacer wu moyen la. Fu nekk yow président bi di nga fa dugg lijjanti lu ñu déplacé, jëlee ñu Dakar indi ñu fii. Bi ñuy ñëw rek da ngaa lijjanti say nit yoo xamante ni tey boo leen woowee ci lu baax dañ la ciy fekk si. Bi nga leen woowee dañ la cay fekk si. Teewul li nga bëggoon am nañ ko ndax ñëw nañ fii Tamba. Dañuy am ay problème mu yére, dañuy am ay problème mu dàll, dañuy am problème mu ceinture, dañuy am ay problème mu coupe ongle, rasoir, lamset, eau de javel, saabu, kotol, yooyu yëpp dañuy am problème am. Mais état comme jàppale wuñ ñun, dañuy dem ak suñuy bon moyen parce que ñun ñooy jaamu Yàlla te Yàlla tax.
Xanaa kay dooni métit wi moo lay reeloo, moo lay bégloo. Ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Yow mi ñëwagul fii ma nekk nii, li la fi indi nga la bu ko def. Ma ne lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te njëg ga seer lool, ma ne bàyyi ko waay. Ay waay, man dof bi sonn naa lool. Ay waay, man dof bi jaaxle naa lool. Juróom ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu. Te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu te faatu woo. Xool leen, maa ngi nii, juróom ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man. Dama tilim ba choléra. Ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk. Xool leen, nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool. Ay waay, ku may dimbali te Yàlla tax. Ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax. Ay waay, man dof bi soxla naa seen ndimbal. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Léeg-léeg sama bopp bi metti lool, ma daw dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ne ma boo amul koo àndal fii doo fi dugg. Ma ni léeg-léeg sama bopp bi metti bi daanel ma, Yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ne ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool. Bët bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom. Waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde. Moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi. Li mala yi waroon a lekk ca mbedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi. Utal leen néeg bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom. Waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Ay waay, ñun dof yi soxla nañ ndimbal. Ay waay, dimbali leen ñu te Yàlla rek tax. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Ndax xanaa déggu leen Yàlla nee na ku layal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax, moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk. Ay waay, ay waay, dimbali leen ñu te Yàlla tax. Xool ma fi ma toll nii, am naa 22 at. Sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenum njaboot. Waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal. Ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen. Te kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko. Su ngeen xëyee te ndekki wu leen da ngeen di sonn lool. Ma ni su ngeen xëyee te añu leen fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añee. Ma ni su ngeen toogee te reeru leen fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere. Man dof bi maa ngi leen di laaj ana ñun fan la ñuy reere. Ñaari weeru Yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu. Xool leen ma sama tànk baa ngi nii gaañu. Te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci bu gaañu woon.
Waa ànd taxawu ñu wére di liggéeyal ngeen Yàlla ci ñun, waaye Yàlla am ngeen ngërmandeem. Xoolal dañuy nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ñu. Ma ne ana adduna bi tey lan moo fi jar ngay ut alal ba di ko toroxal sa moroomu jaam? Ma ne yow mi ma liggéey, ana tey lii ma dal lan la def ci yow? Bu dee bànneexu àdduna rek yow doo nit. Nga yóbbu ma ci sëriñu tariyaax bi mu yóbbu la, nga daa di dem mu bindal la nga sëf ma ci benn bërëb. May xëy di dox suba ba jant so duma xam fan laa jublu. Xool leen nawet bi ni mu mettee, taw bi ni mu baree, yooyu ni ñu baree. Kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sangu, waaye ñun rek ñooy tawte dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex. Xool leen yooyu ni mu baree, sama yaram bi yëpp yàqu na. Waxuma la ay yoo, waaye ay yemb sax dañ may mat. Su may wone sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet bi. Yow mi ma dugal ci internet bi, xanaa gisoo sa wayjur? Xamoon ni li ma dal, xanaa xamoon ni sa wayjur woowu mucc ci. Ma ni dundu gu sotteegul lu nekk xaj na ca. Ay waay dimbali leen ma, waral leen ma saay mbokk, namm naa leen. Ay waay man dof bi namm naa samay mbokk, waral leen ma saay mbokk, namm naa leen. Mbedd mi ñu dëkk du kër, li ñu fiy daj keneen ku dul ñun mënu koo daj, ndax xamuloo lu ñu fiy daj. Ay waay man dof bi namm naa saay mbokk, waral ma leen. Waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu moo tax ñu fàtte ma. Ay waay man dof bi namm naa samay mbokk. Ma ni boo demee ñoom dañoo jàpp ni sax dama faatu moo tax ñu fàtte ma. Bëgg gi ma leen bëgg warul woon a tax ngeen abandonné ma. Ma ni rab yii nga xamante ni ñoom lay gis ñu may daaneel ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee. Bu fekkoon te ni maa ngi jaamu Yàlla ni ma waree tey muur saa bopp bi, kon wallaahi gëm naa ne duñu am fu ñu jaar ba dugg di ma sonal ba may génn ci mbedd mi. Ma ni faru rab bii ma am ni muy tëddeeg man ñaaw na lool. Li ko indi mooy man de dama sàgganoon di sol yëre yu bon lool. Ma ni man de rab bu bon wii ma amee li ma ko indil mooy xanaa yëre yu bon yi ma daan sol ba tax rab bi nab ma. Xool ma toll naa fu ma war a amee jëkkër, waaye nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex, ñoom xooluñu.
Saa yëkkun mbokki association taxawu ñu wéri di te Yàlla tax, ñoo ngi sant Yàlla suñu borom di wormaal jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoo tëdd fii di suñuy mbokk chrétien ci armeel yi nga xamante ni moom la ñu woon ginnaaw. Waaye doomu aadama yi dañoo war di yéemu ci Yàlla. Ñu baree bari seen xalaat ak seen fit mayu leen ñu ànd ak seen conscience tranquille di tëdd ci ay armeel. Waaye moom jëmm jii de ci armeel yi la dëkk. Daan naa gis sax ñuy dëkk ci armeel ñoo xamante ni ñoom ñoo koy garder, ñu di leen fay, ñuy gas bàmmeel yi di taxawu néew yi. Waaye moom mu nekk malade mental bu dëkk ci biir armeel yi. Ñu bëgg a koo laaj ay kàddu ngir mu tontu ñu. Papa, na nga def? Noo tudd?
Ibrahima.
Ibrahima. Noo sant?
Touré.
Ah?
Diop Touré.
Ibrahima Diop.
Waaw.
Fii nga dëkk mooy fan?
Fii Gunaas.
Armeel yi fii nga dëkk?
Waaw.
Lan ngay dund ci armeel yi?
Armeel kay mër po kay samar Fatiha lala bu dëgg Muhammadu ini la puti mu ti dem moom ñaari même daara kanam tata ko mo waaw.
Xanaa yow yaay borom armeel yi?
Waaw ah boobu ma ko gis sax xam nga ñu diggante leen may dem bu ko seeti man dama xam nga.
Ay ca dégg ngeen ko, xam naa ni wax ji leerul, mais ñu tàllal sunu loxo mu ñaanal ñu, ndax ñun xeebuñu kenn. Sang bu tedd bi di Mawlana Cheikh Idrissa day faral di wax naan àdduna kan la te borom grade yu kawe yi duñ sol tëni, waaye ku ci bëgg a mucc koo romb na nga ko tóojal. Wormaal nañu wormaal jaami Yàlla yi.
Nit la tegu ci kawam yére la, waaye la nëbbu ci biiram lan la? Kéemtaanu sunu borom yaa nga fa. Kon nag association Taxawu ñu wéradi, première descente bi tey jii ci altine yemook 21 février, fii la ñuy yemale descente bi tey, dem noppalu ji ba suba ñu demaat ci beneen gox fii ci diwaanu Tamba ba keroog àjjuma ñu soog a quitté Tamba. Di sant bu baax tey gërëm Grand Griff Sougou, di sant bu baax ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar, Maam Khadim Amar, soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro, North Carolina. Di sant bu baax Grand Makumba Gueye, di sant bu baax ki nga xamante ni moom moo di Maman Rose Mbaye nekk ca diwaanu États-Unis, ak képp koo xamante ni jàppale nañu ci liggéeyu Yàlla bi ba ñu dooree ci le 1er février ba tey di le 21 février. Wax dëgg Yàlla di amal liggéey bu am solo boobu ba léegi, tàyyi wuñu, bàyyi wuñu, noppalu wuñ. Di sant bu baax tey gërëm mboolem membre association Taxawu ñu wéradi, ñoom yaa Aïda, ñoom yaa Adama, ñoom yaa Kiné Sow, mboolem membre ñu àndal sur le terrain rek, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di tëjee descente bi fii tey, dem noppalu ji bés ëllëg ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñaanal. Amiin yaa rabbi.